Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa waxtaan wi moom dañu koy tënk rek ci benn xadis, incha allahu taala, ndax waxtu wi jeex na ba noppi. Xadis bi mooy: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaafu l iman. Mbokk yi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ne ku gis ci yéen ci pénc mi lu mën a yàq, ku gis ci yéen ci pénc mi luy lor, na ko dindi ak loxoom bala caa kenn di lor. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne ku gis ci yéen ci pénc mi luy lor, loolu nag mën na nekk loru jikko, mën na nekk loru jëmm. Yonent nee na ku ko gis ci pénc na nga ko dindi bala caa kenn di lor. Nee na boo ko mënul dindi ak sa loxo, sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ko dindi ak sa làmmiñ, bi maana na nga ko dénoncé, na nga wax carrément ne lii baaxul, day yàq, day lor doomu aadama wala day yàq jikko wala yaa xam fa mu tollool. Sayyidina Muhammad nee na boo demee bu yooyu yëpp mënoo ko wax, xëy na yaa xam sa ngant, nee na na nga koy naqarlu ci sa xol, parce que ab jullit warul gis ci pénc luy lor doomu aadama mu noppi waale ko. Warul gis ci pénc luy lor doomu aadama, moo xam day yàq jikkoom wala day yàq jëmmam, te loolu amu ci benn tiis tiis ci sa xol, parce que jullit dañu ko indi ci àddina, wala doomu aadama dañu ko andi ci àddina boog pour mu jagal pénc, waaye andi wuñu ko pour muy yàq wala muy seetaan luy yàq. Loolu nag man su ma ko waxee dama koy dugal ci actualité bi, mooy violence bi nga xam ne moo xew ci làmb ji wala boog ci sport bi, pour mu nekk lu général. Sport léegi dañu seetlu ne dafa bëri violence ba mu jéggi dayoo. Est-ce que violence bi ci sport bi dañu koy bàyyi nii mu continuer di lor, moo xam ci bëre bi, moo xam ci football bi, wala lu ñu war a seetaan la? Parce que man gis naa dafa jéggi dayo. Léegi da nga ciy dégg ay bakkan yu ñuy faat, da nga ci gis ay deret yu ñuy tuur, ay nit yu ñuy agressé jël seen alal, moo xam ci làmb ji wala ci football bi. Mais loolu est-ce que mën naa continuer? Loolu war nañ cee wax. Xoolal signature contrat bi xew fii barki dem, mbokk mi. Dañuy signé rek de, signé pour bëre. Ñoom demaguñ stade, demaguñ fenn, signature contrat dong ci la ñu toll, ñu commencé di xeex, ay supporters nekk fa di xeex ba nar fa gaañante. Mais loolu dafa gara. Léegi nag mu des yeneeni point yoo xam ne war nañ fa demaat di fa signé ay contrat, ay supporters war fa teew ba jouru combat bi, te xam nañu tension bi làmb di am fii ci Sénégal. Mais loolu est-ce que noonu rek lañ nar a seetaanee mu dem ba kañ? Violence bi, violation bi ci làmb ji dafa war a taxaw, moo xam ci football bi dafa war a taxaw. Sénégalais yi nag dañu bëgg football ak bëri ci seen xol, ba tax na boo ciy wax ñaara duñ la mën a dégg, parce que dañ ko bëgg. Waaye nag mbir loo ko bëgg-bëgg, la cay lor da nga koy xam, ñu jéem ko freiner, parce que ñi ngi lor ay doomu aadama yoo xam ne seen yoon newu ci. Ñi ngi leen di lor, di jël seen alal, di tuur seen deret, ñenn ñi sax di yegg di faat seeni bakkan. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax wax bu am solo ni kullul muslimi ala al muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu mu mën a doon, xaraam na ci jullit yépp wala doomu aadama yépp ñu tuur deretam, wala ñu jël alalam, wala ñu yàq deram, dërëmam, deretam xaraam na ci ñépp. Boo xasee wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, kenn amul droit di tuur sa deret, kenn amul droit di jël sa alal, kenn amul droit di yàq sa der. Li tax ma indi cadre jullit nag, mënoon naa ko gën a yaatal ci doomu aadama yépp. Dama gis ne ñu ko séq ñëpp ay jullit lañu, loolu moo tax ma waxee ko ci cadre bi, mais mënoon na gën a yaatu ci ay doomu aadama. Mais comme samay mbokki jullit lay waxal, fokk ci ma wax ni jullit ak mbokku jullitam, comme ni ko yonent indee ci xadis bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais daal gis nañ ne fitna ak violence bi nekk ci sport bi dafa jéggi dayo. Gis nga làmb bu amee, mbooleem kaddu yi ñuy wax avant làmb ji di am yëpp ay kaddu violence lay doon. Kaddu violence rek la ñuy yëkkati, tàmbalee ca animateur ya, ca amateur ya, ca supporter ya, ca mbër ya. Kaddu gu génn rek yow sa bopp bi di metti. Animateurs yi moom dama leen a jëlale, ñoom ñooy taxaw di sookale nit ñi, diw moo dàq dóor, diw moo dàq xeex. Loolu du kaddu violence. Diw a dàq dóor, diw a gën a ñeme, diw du dellu ginnaaw, loolu mooy xeex leen. Amateurs yi ñoom dañoo feebar, ñoom dañu naan bëre bi bu amul xeex ba jël la am neexul, xeex bi daa war a saf ba pare ñu daanante. Mais loolu du violence, loolu mbër mi di ko dégg. Supporters yi ñoom ñoo gën a feebar ñëpp, ñoom dañu naan dina ko dóor ba mu dee, su ko jàppee na ko dóor, na ko yóbbu ardo. Yóbbu ardo xam ngeen ko, moo tax ñaari mbër yi buñ jàkkaarloo ci signature bi li ñuy wax dinaa la yóbbu ardo, kii naan bul daw bul dellu ginnaaw.
Kii naan ko di nga ñam, kii naan ko di nga ci taq rip. Te taq rip xam nañ ko, mooy deret ji, deret ji la koy wax. Te yóbbu ardo mooy nga toj bëtam, wala nga dajji erkaatam, wala nga damm bëñam, wala nga toj gémmiñam, baa nga toj bakkanam, ñu yóbbu ko ci fatkat bi nga xam ne dootul mën a bëree, ñu faji ko. Loolu mooy yóbbu ardo, mooy dinaa tuur sa deret wala dinaa toj sa kanam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis, nee na ida daraba ahadukum falyatani bil wajha, nee na kenn amul droit di dóor nit ci xar kanam. Xar kanam dafa tedd, xataa booy julli moom lañ la laaj nga samp ko. Mais ñoom daanaka loolu lañ lay yóbboo ardu, ñëpp di tàccu di reetaan, ay kaddu violence rek mooy génn, ñëpp di ko tàccu di ree. Wa zayyana lahum shaytaanu a'malahum, ni seytaane njabaree suñuy bët ba làmb rafet ci ñun, football rafet ci ñun, violence moo bi ci am ñu toléré ko ba mu mel ni lu légal. Loolu war nañ ko seetaan. Wax fa dëgg Yàlla, jéggi na doyo, violence bi ci làmb ji ëpp na, war nañ cee wax. Gis nga bu tasee, moo xam football la wala bëri, xam nga nawetaan yaa ngi ñëw léegi tey, nga dégg te ay bakkan yuñ ciy faat. Am na ci signature contrat boo xam ne demoon nañ ba yegg ci damm ay siis di xaañ ay nit ci benn hôtel. Am na ci boo xam ne fital sax génn na fa. Nawetaan yi moom dama ko jëlale, chaque nawetaan nga dégg ay bakkan yun faat. Am na ñoo xam dañ leen di dóor ba nu dee, ñii ñu jam leen ay jam ñu faat ci ay football yu ñàkk fayda yi, championnat yeeg yépp ci yam. Mais loolu, est-ce que violence boobu dafay continuer parce que nit ñi dañ bëgg sport, bàyyi ñuy tuur ay deret di faat ay bakkan? Te loolu du yoon. Yan pexe la ñu mën a def ba loolu dañ? Loolu mu mel ni lu légal la, ndax bëgg gin ko bëgg ci suñu xol, parce que dañ bëgg foo, dañ bëgg football. Loolu nag warul di continuer. Xoolal drame bi amoon fii stade Demba Diop daaw. Waaw, xoolal drame bi fa amoon, musiba wu rëy la. Ñaari équipe yi football ba supporters yi di xeex ba nu faat fa juróom ñaari bakkan, xaw ma juróom-ñett, ba ñu mujj aj équipe bi ay at ne dootul footballati. Wakaam gii aj nañ ko fi ay at ne du football. Daaw avant at mi di jeex waxtaan nañ di négocier ba ajjiwaat équipe bi, bokkaat na ci championnat yi di football. Mais loolu garaaw na, loolu garaaw na. Est-ce que violence bi day continuer noonu? Mas naa tooñ benn mbokk, ma ne ko man daal mbër yaa ngi may bëgg a jaaxal. Ma man dëkk bi dama gis ne koo fi toj bëtam yow police nga jëm, ci tribunal ya nga koy waxee. Koo fi damm bëñam, koo fi tuur bëtam, koo fi toj bakkanam, mbër rek ngay toj bëtam baa nga toj bakkanam, ñu tàccu la fay lay million, kenn du la topp ci dara, te tuur nga deretam, def nga léppam. Mais ànd ak loolu yëpp sax, bu yemoon seen biir baaxul, mais moo tane. Mais xoolal bu tasee ñuy agressé nit ñi ci mbedd bi, borom magasin yi, ñii ñuy jël seeni alal, ñii ñuy tuur seeni deret di leen jam, di nangu seeni portable, ñii ñuy nangu seeni alal, ñi ci des balaa seen heure wàcc jot ñu daw tëj seeni boutique dem parce que ñu ngi waaj a tas. Loolu ci turu lan lañ ko war a def? Fan la? Pour lan? Violence bi ci làmb ji ëpp na, deret yi ñuy tuur jaadu, alali jàmbur yi ñuy jël jaadu, te war nañ koo bàyyi, teguñu ko fenn. Football ak bëre seenu mbaax yëggul ci ñuy tuur ay deret, di njabar ay nit, di jël seeni alal, ñu jàppee ko lu légal, te du mujj fenn. Musumaa gis ku ñu rey ci sport bi mu mujj fenn, musumaa gis kuñ ci agressé mu mujj fenn, musumaa gis kuñ tuur dereta mu mujj fenn. Da ngay perte. Loolu nag, est-ce que nii lañ ko war a continuer mu wéy? Ah, warul demee noonu. Jullit daal ak mbokk jullitam dafa war a sàmm ay mbokkam. Al muslimu aqul muslim, jullit jullitay mbokkam. Léegi nag sa jullit bu dee mënatoo ko protéger ba deretam kenn du ko tuur, alalam kenn du ko jël, deram kenn du ko yàq, mais seenu mbokkoo des na, nekkul. L'islam d'accordul ci loolu. L'islam li mu d'accord mooy da ngay protéger sa mbokk jullit, kenn du tuur deretam, kenn du jël alalam. Kon ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ñu jox leen ay moyens. Nañu xoolaat sport bii ñuy def. Ñi ngi ciy lor ay téeméeri téeméeri nit yoo xamante ne seen yoon newu ci. Ñii ñi ngi tuur seeni deret, ñii ñuy jël seeni alal, xataa ñoom seen biir sax tuur deret yi ñuy defante jaaduwul. Gis nga balaa sa bopp bi di métti nga dégg ñu indi seen slogan yooyu, fair play, non violence, lambu ji kay non. Loolu dañ koy wax rek, mais gëmuñu ko, parce que seen kaddu yëpp ay kaddu violence la. Bu ñu ñëwee moom la ñuy jëfee ci arène. Combat bu la ëpp deret dañ naan moo gën a neex, bu la gën a metti xeex dañ naan moo gën a neex ci combat yi. Mais loolu ba kañ? Waaw, mbokk yi daal nañu dellu si waat nekk ay jullit. Man loolu rek laa bëggoon a participer ci waxtaan wi. Gis naa ne daal ni ñuy tuuree deret yi dafa jéggi dayo, te deret dafa sacré. Ni ñuy faatee ay bakkan dafa jéggi dayo, te nawetaan yaa ngi nii di dugg si, lambu jaa ngi nii di ubbiwaat, signature contrat yaa ngi nii commencé am ay xeex, demagul fenn, ñu bëgg cee def yu kenn xamul. Loolu bokk na ci yi nga xam ne bëggoon nañ ko def suñu participation daal ci waxtaan wi. Ñu fàttaliwaat rek ne xadis bi taxoon ñu di ko wax mooy man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati.
Fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi. Sallallahu alayhi wa sallam moo ñu sant ne lépp luy lor ku ko gis ci penc na nga ko dindeeg sa loxo. Ñun amuñu kàttan googu, xëy na état moo am kàttan googu, na ci réfléchir. Ñun kàttan gi ñu am Yàlla dénkandinu ko mooy ñu wax ci, la ca des mooy ñu metti lu ko suñu xol. Ñaar yooyu boole nañu ko. Yonent ne toog di ko metti lu sa xol nag, nee na loolu mooy doye di ngëm, mooy ngëm gi gën a doye di ci ngëm yi, mooy wax ca pour mu dañ baa nga jëf pour mu dañ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.